La bare ndax Sénégal am na politique migratoire.
C'est-à-dire que état boo xam dafa sérieux, nga comptabiliser nombre Sénégalais yi nekk à l'étranger di liggéey, ñu yaakaaroon leen, nga def, nga am ministère des Affaires étrangères, am direction des Sénégalais de l'extérieur. État yi ëpp nga am fay ambassade, foo amul ambassade nga am fa consulat. Ñu tellu ci jamonoy Covid 19, nga jënd ndimbal pour dimbaleen ko, laa ne caaxaan la. Loolu vision bu gàtt la ci wàllu politique. Am na lu gën a nekk farata. Xam nga luy farata? Sénégalais yi nekk Italie te bu seen passeport jeexee du tax ñu am passeport. Sénégalais yi nekk France, bu seen passeport jeexee duñ mën a am passeport ci ambassade ba. Sénégalais yi nekk fii Afrique, Abidjan, bu seen passeport sénégalais jeexee duñ mën a am passeport. Dañu investir foofu xaalis, jënd ay machine pour sénégalais yi nekk à l'étranger, bu seen passeport jeexee ñu jënd passeport, mais pas ay aide de Covid 19. Ku nekk France nga yónnee ko équivalent su 30, 40 wala 100 1000 euros sax du dara ci sénégalais bi nekk France. C'est vrai que jamono neexul, doole tolloowul, am na ñu ko mën a jariñoo, mais dama ni waroo tàmmal sa ay doom xëccoo wala tàmmal leen tàllal loxob yalwaan ba ca bitim réew.
Yalwaan.
Jaaduwul. Benn loolu benn la. Ñaareel bi ci des muy kii jëkk a wax ci wàllu kéwal yi. Gis nga kéwal yi, bu ñu sàgganee sof ci, parce que ñu ëpp ñi ciy wax maîtriser wuñu ko, xamuñu sax kéwal. Affaire bi du kéwal, déjà ay kooba la. Xamuñu ni Sénégal am na pàkk bu muy denc ay kéwal. Comprendre nga? Xamuñu tey nombre de kéwal yi nekk Sénégal. Aliou Sall, Abdou Karim Sall jalgati na yoon, ñi koy topp ñi ngi koy topp. Nañ ko teg ci wàllu fulla te bañ ci def acharnement bu mën a indi ñu diffamer la. Nañuy wax lu ñu wóor, parce que certaines presse yi koy bind, nañ xool li dox ci diggante presse boobu ak personne boobu. Wax dafay leer. Abdou Karim Sall mi convoyé ay kéwal, ministre de l'Environnement war leen protéger, protéger wu leen. Ñi séq parcs nationaux yi ñu ngi wax Yaraax gi am na ay kéwal, am nañu lu dem parc bu Yaraax, am ñoo xam loolu intéressé wu leen. Bàyyi nañu bàyyi divertir Sénégal yi. Kéwal gu ñu rey wala gu dee, non, loolu du priorité. Xam nga la mooy priorité? Fexe ba Tabaski gii di ñëw, li ñu fi nar a agressé ci ay nit, li ñu fi nar a rey ci ay nit, borom kër yi fi toog da duñu nar a toog da duñu tabaski, li ñu fi nar a def ay manifestation ndax ñàkk dërëm, li ñu fi nar a yokk ay paas diggante Dakar ak Thiès, diggante Dakar ak Mbour ci 1000 wala 10 000 francs ndax amuñu oto, li fi nar a wàllante ci ay Covid 19 ndax feebar baa ngi fi, chaque jour ñu def test mu gën a yokku. Loolu mooy farata. Nañ bàyyi kéwal yi, du priorité actuellement. État bee ko def exprès pour divertir nit ñi. Dañoo xam kéwal, dañoo xam kooba. Yow xam nga, mos nga gis kooba? Man mii di sa bàyyi benn laa mas a gis kooba gaynde, te maa la gën a miin àll bi. Dañu waxante dëgg, wopp ji nar a wàllante ci Tabaski gii ni mu nar a baree. France ay France gedduñu, Italie gedduñu, Espagne gedduñu, suñu doom yi nekk fii mënuñoo génn. État bi jalgati ci wàllu test yi, jalgati koo xam ñëpp dañ ko waroon ni déedéet, parce que dañu lay exiger nga indi passeport ak visa ak billet d'avion. Bu ñu la testé nga positif, nga fay pénalité, tëddaat Sénégal 15 fan. Bu dee da nga ànd la sa jabar, ngeen fay ay pénalité. Problème yooyu ak doon politique bu dul dëgg la ñu war a recadrer état bi, mais pas ñu topp ay kéwal. Lu si ñoon ci kéwal gaynde? Bu ñu fooyee Sénégal yi ak suñu xel yi, ñi ñu jiite nañ ñu respecté tuuti. Wa fi anfusikum afala tatafakkarun.
Jërëjëf Mansour Ndeye.